Waaw, kële dama tiit ci moom, kii dama ko yërëm.
Sa papa nga yërëm.
Oui, si, dama ko yërëm parce que li ma gàddu laa mënul, li mu gàddu laa mënul. Situation bu nekk laa xam. Waxuma la situation bi ñu tëj doomam am na, mais nekkul lu ko peser parce que jullit la te dafa yaakaar toujours ne le combat qu'il n'a pas gagné moom mooy combat bi mu engagé wul. Mais ci li mu mel ci nit, ci li mu mel ci njaboot, ci ñu mel ci yéwén, ci baax, ci nangu ko wax ak moom, ku mën a déglu, da ngay seet ba xam ne ñi ko Yàlla may bariwul. Da nga koy yërëm ci poids bi toll ci moom. Bu gàtt rek, bu gàtt. Tabaski bi passé, 31 décembre, suma doom dafa dem yóbbul ko li mu koy jox moment bu nekk. Mu ne ko: "Tu as un dossier là-bas, boo demee nga joxal ma ko sa papa." Ñu jox dossier bi, comme il l'appelle, def ko ci benn papier, def ko ci enveloppe, jox ko ko. Mu ñëw, mu yaakaar ne awma xaalis, mu yónnee ma 300 000. Parce que amul, mu yónnee ma 300 000 parce que yaakaar na ne am na ñu may seet pour ñaan ma. Mu ne ko: "Jox ko sa papa." Ma ubbi daal ne: "Abatu, gis nga ma ne sama maam yónnee." Mu ne ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Pour Noël." Mu ne: "Sama maam la, xaaral." Da ko yow maam, yow nit nga. Est-ce que tu comprends? Donc moom li mu gàddu mu te dafa defe ne tant que mu ngi dund, tant que mu ngi dund, lu mu war a gàddu la dina ko yenu. Dimbali nit ak liggéey la yemale. Liggéey moom daf ci am aspect murit, mooy dafa jàpp ne wàcc na liggéey, mooy da nga war a liggéey rek ba wàcc liggéey. Donc dama ko yërëm, xam ne aussi am na une grande ambition pour le pays et pour l'Afrique. C'est un grand Africain. Am na foo xam ne dina fa toll ci réflexion fi mu nekk nii, boo ko jàppee da ngay wax ne kii te nag dafa am cohérence. Gis nga cohérence boobu, dama ko seetlu temps fan yi passé bi ma commencé di relire lenn. D'abord parti bi mu ko créé 70, 74, 76, mu ne bu ma gañee du ma gouverner seul. Te yow amagoo maire, amagoo sax chef de quartier, nga ne yow boo gañee da ngay gouverner seul. Moo nekk ci programme fondamental bi. Mais ñu dem ba 1980, moom Amadou Mokhtar Mbow, Yàlla na ko Yàlla aar, Guddal fanam.
guddal fan.
Ku Afrique war a respecté la, ku Sénégal war a respecté la. Dajale am di construire la paix dans le monde, mais par le consensus, par waxtaan. Mu tànn ay nit, def naa 11 la, ñaari Africain laa ci am, Haïlé Sélassié ak moom Ablaye Wade. 80 laa lay wax nii, à Oslo. Mu jox leen ku nekk ay documents mu préparé. Moom xam nga lu mu indi? Le consensus politique dans les pays en développement. 80 mu ngi wut nguur boo xam ne bii bu génnee ñu jàpp ko, bu réunion ñu téye ko. Mu ne non, il faut que ñu dem vers le consensus. Pays africains yi, bu ñu demul du coin du consensus, du sotti. Ñetteel bi mooy li mu fekk Afrique fitam, fekk fi situation bu compliqué, ñëw rek Mauritanie am, mu ne non, kenn dootu fi coup d'état, nañ ko delloo. Chef d'état yi toog, ñu wax nangam nangam, mu ne leen: ci yéen kan moo fi ñëwul par le coup d'état? Fekk ñetti Africains yu fort yu taxaw créer le MAP, benn système ne fii Afrique nii lañ ko war a développer. Mu ne leen: yéen lii ngeen xalaat, mais man lii laa xalaat. Ñu discuter ko ay weer, at, ba boolee ne ñoom ñaar, mu indi NEPAD, mu def ci li mu def. Xalaatam dina tax sax mu liggéey dara ñu defee ne moom la. Ma jox la ci exemple la Grande Muraille Verte. Ñëpp dañ ko ne Ablaye, mais du moom. Obasanjo moo génne xalaat bi ba pare bàyyi ko dem. Mu ne ko: li ngay wax ni mën na nekk. Mu ne ko: comment? Mu ne ko: chinois yi dañu def mur en xeer, muru garab moo gën a yomb. Ñu indi ko, démarré ko. Tey bi mu fi nekkul, il y a 2 mois, Macky Sall dirigé na une très grande réunion. Européens yi, finance internationale def nañ ci xaalis bu dul jeex, pratiquement genn wàll gi pare. C'est 5800 et quelques kilomètres qui partent de Dakar à Djibouti. Générosité africaine moom lay doon loolu. Dafa compliqué kii.
Très bien, président Doudou Wade. En.